برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا قديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حصت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لأذن غيري. يجود للجواد.
Murit bu ne gis nga ci sa bopp, yëg ci sa bopp loo xamante ne Sëñ Abdou Lahad moo la ko defal. Ndax bi ñu gimmee xam ko, xeebatuñu sun dara, royatuñuy tubaab, mën nañ jàng xam-xam bi waaye royatuñ leen. Moom moo nu ci dimbali. Ñoo ngi ànd ak naar yi bokk suñu diine lislaam, waaye royuñu seeni aada, dañuy doone wolof. Loolu Sëñ Abdou Lahad dañu ko jàngal. Loolu nag kon jëmm la joo xamante ne lu nu amati rek moo nu ko defal. Ba ñuy jàng tubaab meloon nañ melokaan boo xamante ne ba ñuy doon gën a doon ndaw, xasida képp bu ñu ko bëggee jàng dañ ko daan bind ci li ñuy wax transcription française, ci baati français lañ koy jànge. Ahbabtu rabbal alamin nga def A, def H, def B, A ak B, T ak U, noonu lañ daan jàngee ci njëlbeen gi. Waaye doon ay ndaw yoo xam ne bëgg nañ sëriñ bi waaye xamuñu fu ñuy jaar. Sëñ Abdou Lahad dimbali nu jëkk sol ci suñu xalaat, suñu fii lay tamit ndokkelaatee ak kañaatee suñu jëwriñ ji mooy Sëñ Aatu. Ndax da ba mu jeexalee njàngam école normale war a dem jàngale ji, daa ñëw jébbal léppam ay diplôme am ak léppam jébbal ko Sëñ Abdou Lahad, delloo xaalis bañ ko fayoon, ne leen mënumaa lekk seen xaalis te duma leen liggéeyal. Sëñ Tuubaa rek laa fas yéene liggéeyal. Daara ci lañ sosee ak daara ci Sicap Rue 10 1981. Daara jooju ci la ñuy def bu ñu jógee université wàcc dem daara ja jàng ijjantu, jàng sunu murit di nga xam ne léegi dem plage xewi na, dem ci barabu fowukaay yi xewi na. Ndakaaru mujj doon noo xamante mel ni daaree tarbiya ci noonu, doon daaree tarxiya. Lii daal Sëñ Abdou Lahad moo nu ko defal ba nga xam ne dem nañ ba seexlu jikko ju dul jikkoy murit. Ay royukaay yi ñu amoon mooy mag ñi Sëñ Tuubaa yaroon. Bëggatunoo sol it lañ daan sol en tant que étudiant, dañoo bëgg mel ni Sëñ Abdou Lahad. Kenn rek lañ xooloon muy moom. Ñu gis muy sol li léegi sax faf doon na loo xam ne dañuy yaakaar ne Hizbut Tarqiyyah da ko imposé, fekk imposé wuñu ko, Sëñ Tuubaa ko indil boppam rek, mu doon loo xam moom lañ bëgg di ko def. Kon nag tey jii dañoo ñëw ni murit yëpp rek si aar si Sëñ Amsa. Si suba dem nañu ci sëñ Sidi, dem nañ sëñ Moustapha, dem nañ sëñ Cheikhouna. Bu ñu mënoon amul kenn ci njabootu Sëñ Abdou Lahad koo xam ne bu ñu ko mënoon dinañ taxaw fépp. Ndax ginnaaw ñu ngi leen di gis, kon mu ñoom la ñuy xoolee jëmmi Sëñ Abdou Lahad. Yàlla nañ fi yàgg te wér, te lii bis bi ñu yàgg ko taxawee. Lii rek la bis la boo xam ne du bis lu dul bisu fàttaliku ak gën a xamaat suñu bopp ak doonaat ay taalibe Sëñ Tuubaa. Yàlla nañ ñu nangul.
Sëñ Youssou, maa ngi leen nuyu, di nuyu bokki taalibe yi nga àndal, di la sant, di la gërëm. Démb jëkkas tey sa tànk yi neex na ma lool, rafetlu naa ko itam lool. Man jànguma leen, xam naa leen bu baax, ndax samay dëkkandoo ngeen, ñoo dëkkoon fële ci asalem, te lu ko jiitu ñoo dëkkoon ci kër Sëñ Abdou Lahad. Yàlla dogal itam seen liggéey tàmbalee ci Sëñ Abdou, mu suuxat leen, sarse leen ba ngeen fees del, def ci yéen courant bu mat sëkk. Kon rafet nañ njort ci yéen. Layoo ngeen nag bindeef yi ñu bàyyi yay leen, ndax am na fu ñu leen dëkkale woon, am nañ fu ñu leen féetale woon, te dëkku leen fa, féetewu leen fa. Ndax seenu doxin démb ba tey dara soppiku ci, te Sëñ Abdou Lahad ba nëgëni Sëñ Abdou Lahad leen jëmbat, suuxat leen. Sëñ Saliou itam def na ci lu bari, waaye sëñ Muntaxa itam ngeen àndoon ak moom démb ba tey jii, ba muy naqari mooma, ba muy metti yëpp ngeen ànd ak moom. Ni ma ko waxee, sëñ Muntaxa ñu ngi koy waxee huitième xalifa, waaye troisième xalifa la comme sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad mooy troisième xalifa ci catégorie ba mbokk, moom itam mooy troisième xalifa ci catégorie bi bokk. Yàlla dogal dem ñu bokk ay mbir, ndax alxuraan lañ bëgg ak xasida. Ku ne gis na ne gàmmu gi ni ngeen koy kii bi, koor gi ni ngeen koy dundalee, ni ngeen ak lañ leen di defaloo ca daara ci xasida, Ka waxoon na ne leen xasida ku ne dañu cee fekk ndax mooy seenub liggéey. Ah, leen la dañ ci fekk mooy seenub liggéey. Ngeen di ko jàng njàng mu neex mu leer naññi, yaatal daaj yi, di sol ay bàyyi laa di takki maxtu. Kuy rey murit bu leen gisee ci lay tàmbalee. Ah waaw, lépp sol nag mooy murit dañ ne amul dara, léppam sëñ bi la ko moom. Yéen nag da ngeen noonu ngeen doxe. Aatu mi ku ne jàpp ne ay milliards la fiy bàyyi, ah, waaye léppam na sëñ Abdou Lahad defoon rek la def, bàyyi fi dara. Sëñ Abdou Lahad yor na xilaafa gi 22 at xaw ma, yaakaar naa li mu fi bàyyi lépp weesu 18 000 francs ci poosam. Neewoon na itam noo bokk lu ñu doon, waxoon na ko fii maa ngi fi ñu leen di yërëm ak yéen ab sarax, waaye su ma leen wanee gannaaw naa leen bàyyi loo xam ne ku leen mere du ko mën a nangu. Ngor kenn mënu koo nangu, jom kenn mënu koo nangu, fulla kenn mënu koo nangu, dëgg kenn mënu koo nangu. Loolu nu bàyyi nag moom leen bàyyi yéen ñi itam. Ni nag àdduna lu ngeen am yéen a ko amal seen bopp, waaye fañ jëm nag nga xam ne dara du fa doy, bon xotti gerte ñoo koy bokk. Yoon woowu leen jaarale. Ni leen tamit ku leen di mere na leen mere ci Sëñ Tuubaa, fu Sëñ Tuubaa toxoo toxu leen, bu leen fa fanaan. Sëñ Abdou Lahad loolu wax nee na boo ñàkkee sëriñ bu gën sotti amoo ko, bu dee guddi bul fanaan te amoo ko. Kon ku leen di mere na leen mere ci Sëñ Tuubaa. Masama bi fi sëñ Abdou doog a jóge ñuy màggal sëñ bi, ma doon ko organisé bëggoon jàng la ma at wax wax ju wér la te sëñ Abdou ko waxoon ne ñetti bis yi lañ sañ a jàng: Laylatul Xadar, màggal gu mag ak gàmmu, yaakaar naa ak Poroxaan. Poroxaan loolu at waxoon. Ah dégg kon yéen matériel yi Sëñ Tuubaa ngeen te dañ leen digal loole, ndigal loolu nag wàccu leen ko ba suñu jëmmi tey jii. Aatu nag Yàlla na Yàlla seral ay yaxam. Li tax Sëñ Tuubaa amul tàngan, Aatu jàppoon nañ ni kenn mënu ko wutu, waaye gis ko rek bi nga ñëwee fàtte nañ Aatu, fàtte wuñ ko waaye fàtte nañ ko, ndax lépp a ngi dox, lépp a ngi yokk, Sëñ Tuubaa demee noonu. Kon nag yoon wi leen sëñ Abdou jëmbatu te ngeen jaar ci, te waxoon na itam dëkk bi ngeen jëm ak yoon bi ngeen jaar du ngeen ko wàcc bàgg ca. Tey neen fi ne dama leen suudeeg Sëñ Tuubaa ba su ngeen bëggoon dajji ko du ngeen ko mën. Kon ku leen mere ku ne du leen maal tous, ndax maga leen defar dañ ne ko ñaan ñàkk soo jëndee yaa moom. Sëñ Tuubaa nag lim yor moomu ko, alal suñu borom dong da koy jaay. Am na loo xam sëñ Salim moo xam ko wax yet jóg fi mu toll. Yet jóg sax di daa am gan gu ñëwoon sama nekk, mu dal ko man, kooku nag bàyyi ci man, mu dal ko sama nekk ba ngoon jot, mu ne ma mu andi añ, mu ne ma nuy def ci añ, danga koy boole wala dañuy bokk ak moom? Ma ne ko ndigal di laa jël, loo ci wax ñu def ko. Mu ne ma yow dama laa jël bu ormal mukk ba bañ a bokk ak moom de. Daal ne amet gi moom na nga ko mu bokk ak moom, te bu ndab li noppee gi ñoom wax ndab li noppee mu ñëw, mu ne daam lu ma la bëggal Yàlla, képp ko xam ne bu Sëñ Tuubaa amuloon doo ci yoon wi lu muy ëpp taalibe, jàppal ne kooke la maam sant ak sant Njaay ñe la mu defal sëñ maam ji defal Sëñ Tuubaa la ko sant Njaay ma may ko le may. Kon yoon wi noonu la demee, ku ñaan ñàkk sa gën yaa moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة. آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظم.